Comme toujours rek, moom mooy édito Baye Moussa. Comme histoire bi nga xamante ni gis nañ Hadj Mansour di ko mentionné, dafay wundu ko ni peut-être jamono ji des fois nit mën na dugg kaso, yàgg fa lool, alors que mën nañ ko bañ a toppee li nga xamante ni moom mooy dara. Ndax jotul ñu coppi li nga xamante ni moom mooy doxalin boobu nga xam ne mu ngi am toujours te ñu bari di ci doon victime?
Waaw Khalifa, édito bi dafa am solo. Daw yaram, metti.
Metti lool.
Nga mën cee gis benn côté spirituel, dogalu Yàlla. Mais doo jël lu ñëw rek nga ni dogal, donte dogal day lëkkaloo ak xew-xew. Mais nag dafa am loo xam ne nii tooñ day dugg, beneen bi ñàkk yërmande mën na dugg. Beneen bi doo comprendre lu bari daal lu koy waral. Mais metti na ñàkk sa dignité, dugg kaso, sa wayjur faatu, sa soxna dem, daanaka sa kër tas na. Boo génnee, est-ce que di nga nekkati nit tranquille? Te lañ la doon tumaal ba topp la ay la yéwén, gannaaw ba jàpp nañ ko ko def. Léegi loolu Xalifa, bu ñu ñëwee ci côté àddina ak loi yi ñu tënk, ki ñu tooñ juum tëj ko kaso, tas këram, jabaram dem, daram yàqu. Léegi kooku ban ndàmpaay la ko loi waajal, ci lan lañ koy mën a intégré waatee ci société bi psychologiquement ba mu bokk? Parce que ñaata nit lañ ko ñoo ko la dal ñu dugg kaso génn, Xalifa, ñun la topp ñu la dara. Léegi foo romb ñu lay xoolee bët boobu. Ku la wóolu woon dootu la wóolu, te xamul sax ban ndax la la fa yóbbu woon ay la yéwén defoo ko. Beneen bi mooy condition yenn travailleurs yi ci secteur ba mu doon liggéeyee. Xoolal ñenn ñi fa am ay contrat yu ñuy am, ak condition yi ñuy liggéeyee ak coono bi ñuy daj, dafa metti. Il fallait que yenn inspecteur du travail ñu dimbaliwaat yenn travailleurs yi, di inspecter yenn secteurs yi ngir dimbali travailleurs yi. État moo ci war a demee rigueur pour protéger yenn liggéeykat, comme moom dafa bëgg a créer emploi, mu fexe ba ay nit bu ñu ñàkk emploi. Dafa daw yaram Xalifa, te dafa metti.
C'est compliqué quand même. Hadj Mansour, mu mel ni ñi nga xam ne ñoom ñoo war a régler mbir moom, peut-être li ñu jiital mooy nit wax ñu attaqué ko, comme kaaw bi ci mujj bu récent rek mooy kaaw Babacar Fall bi nga xam ne yaa ngi ko doon mentionné waale ci biir.
Xalifa, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Baye Moussa. Situation bi dañu ko def genre film, expliquer benn histoire, mais ñëpp a tax ñuy wax. Ñëpp ñi nga xam ni ñu ngi ci kaso pour manifestation politique, ñu ngi ci kaso pour appartenance politique, ñu ngi ci kaso te leeragul. Génn nañu kaso te waxuñu la lu leer. Dem nañu ba di leen génne kaso, dugalaat leen parce que procureur dafa opposé wu. Autant de questions yoo xam ni mën nga ko poser. Réew kenn ëppul doole peuple ba. Parquet a le droit opposé wu ci bu ñu nee dañuy génne Alioune Sané ci kaso bi, mais war na am itam lu ñu sartal ci ni même bu opposé woo kon war nañu baral ay jéego pour mën a xam ëllëgu Alioune Sané. Alioune Sané dafa àndoon ak ay nit yu du yoon, dañuy dem seeti Ousmane Sonko ca fa ñu ko tëjoon ca këram, te nañu ko tëjee xamuñu nu mu tudd. Ñu jàpp ko ci ni da nga ko participer ci rencontre ak foule boo amul autorisation. Téye ko benn moment di ko bàyyiwaat, parquet bi opposé wu. Ba léegi mu ngi ci kaso bi te xamuñu lu ñu koy toppee. Bu dul da nga ànd ak ay yeneen leader yu bokk F24 ngir dem seeti Ousmane Sonko ci fi mu dëkk. Waaw, waa F24 lu ñuy toog? Alioune Sané bàyyiwul jabar, Alioune Sané bàyyiwul doom, Alioune Sané bàyyiwul ay waajur. Alioune Sané du jeune bu nekk ci société bi di liggéey. Tey waa société civile waruñu tëdd nelaw, taskatu xibaar yi waruñu tëdd nelaw, parce que Alioune Sané journaliste la. Avant muy nekk ci société civile, formation journaliste la am. Lan moo tax ñëpp noppi? Moi, j'interpelle directement Fadel Barro, j'interpelle directement Thiat, Kilifeu, mouvement Y'en a marre yi àndoon, nga xam ne ci njalbeen ñoom ñeent dong la ñu xamoon. Kilifeu, Thiat, Fadel Barro, Alioune Sané, ci cës laayal sos teg mouvement Y'en a marre.
Parce que bu ñu seetaanee gars yi pëccëxoo ci biir F24, du mujj fenn. Xëy na chronique Babacar Fall mun na ma inspiré, mais situation Alioune Sané ak yeneen i junniy xale yu mel ni Alioune Sané, même Aminata Touré l'a dit hier ci émission ak Pape Ngagne Ndiaye, ay jeunes yu ñu teg loxo Tambacounda, bàyyiwaat leen te waxuñu lu ñu leen toppee, ba jox leen seen ay téléphone ba génn des ci, ñuy waat leen kaay leen duggaat. Parquet bi dafa opposé wu ci seen libération. Mais yu mel noonu tey, ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi, bu ñu génnee duñu fa fekk seen jabar bàyyi? Ñaata nit bu ñu génnee dañuy fekk seen ay doom duñu jàng? Pourtant ñi leen dugal kaso pour benn signature, ñi leen dugal kaso pour benn situation politique, le 24 décembre dañu feetu ak seen ay doom, le 31 décembre dañu feetu ak seen ay doom. Feet yi dañu nekk ak seen ay wayjur, dañu yëkkati teraanga defal seen ay mbokk. Ndax lan ñu téye leen ci kaso bi te amul benn explication? Ñenn ñi ñu soppi leen sax njaamu démb, takkal leen lam buñ dul tekki, ñuy dund ak moom seen ay biir njaboot, nekk ak seen ay jabar, nekk ak seen ay doom.